Du gis ngeen ndaw si, ku dangereuse la. Waaye waa ji nag mooy jëkkëram. Ndaw si nag dinaa leen wax nettali histoire am. Ndaw si nag infirmière la, waaye waa ji boroom alal la. Ba tax na famille waa ji bëgguñu woon waa ji takk ndaw si. Puisque nag waa ji dafa feebaroon te tout le temps ndaw si moo ko daan faj, waa ji nag gis ni ndaw si ku am yërmande la, ku baax la. Ndax famille waa ji bëgguñu woon ndaw si takk waa ji, waaye waa ji comme gis na moom yërmande ci ndaw si, fexe na ba def tout ba takk ndaw si. Ñu am 3 ans de mariage. Ci biir 3 ans yooyu nag, nit ñi dañ daan wax jëkkëru ndaw si que ni ko sa jabar mi ngi lay mooy, mi ngi lay tromper, waaye ndaw waa ji mësu ko nangu. Diwul ne danaan daf leen daan wax ni bu kenn wax lu bon ci sama jabar. Waaye dafa mel ni problème amoon na ci, ndax ci 3 ans yooyu ndaw si dafa menoon ni dafa def planning. Waa ji it commencé jaaxle ndax xamul lan moo tax jabaram mënul fexe ba ëmb. Ci troisième année wu mariage am, waa ji xëy am fu mu doon dem, mais dafa fàtte ni am na dossier bu mu fàtte ci biir kër ga. Mu daal di wàññeeku nag dem këram. Bi mu demee fekk buntu ba tëjee, mu ne ko oh, xam naa kon ndaw jabaram dafa liggéeyi. Mu daal di jubali hôpital pour seet soxnaam. Bi mu demee nuyoo, puisque xam nañ ni moom mooy jëkkëru waa ji, nuyoo ñu jàmm sante yépp, mu laajte jabaram. Ah, ñu daan ne ko sa jabar dafa am fu mu dem foo xam ni dafa am ku muy faj, mooy faju domicile yi. Jëkkër ji comme fekkul jabar ji ci hôpital ba muy liggéey, mu daan ne xaaral ma woote, jël téléphone am woote, sonewul. Comme dañu fay téléphone bi, mu daan ne collègue mi ah sonewul de, ñooñu ne xaaral ñu essayé, ñooñu tam essayé demul. Waaye puisque waa ji dafa baax, ñëpp a ko bëgg foofu, ñëpp a ko apprécier, ñu daan ne ko léegi kon xaaral ñu tegtal la fan la sa jabar dem liggéeyi à domicile. Ñu tegtal ko ko, waa ji daal di dem. Bi mu demee nag ba àgg daa sone, déedéet sonewul sax ndax boobu commencé gul sone, mais bi mu demee ba jege kër gi mi ngi naan est-ce que fii la wala du fii, waaye mi ngi dégg ay bruit, ay son, ndax moom xàmmee na baatu jabaram, ay son yoo xam ne comme si que góor ak jigéen ñu ko séq la, mais xàmmee na baatu jabaram. Mu daal di jaxasoo ci saasi. Bu mu déggee son yi continuer, mu xam ni bu baax ni kii baatu jabaram la. Li mu def mooy sone rek daal di taal vidéo téléphone am. Ndaw si jóg, xamul woon ku sone, tënjoo serviette am, ñaq toy xépp nag. Naka la ubbi rek jël loxo yi taf ci kanam bi. Bi mu gisee jëkkër ji, le fait que muy taf loxo yi ci kanam gi rek, jëkkër ji profitoo jël ko, jëlaale dëngal loos bi, jëlaale waajeeg taatu neenam. Bi jëkkëram ñëwee ci kër gi nag, dafa mujj dajj bunt ba dugg, ndax dafa jaxasoo, xamatul woon mbir mi lu mu koy niru, ndax nit ñi daan nañ wax ci jabaram te mus ko gëm, daka daan défendre. Yàggul dara jabaram ñëw fekk sol na yéreeg lépp. Bi mu ñëwee gis ñu dajji bunt bi, mu daal di créer liñ naan jigéen Yàlla da koo may xel. Mu daal di dem daw dugg ci biir, summeeku, jëlaat serviette loo woddoowaat ko comme ni mu menoon fële, daal di woo police. Police ñëw, mu yuuxu daal di waaw sama jëkkëram a maltraité, dajji bunt bi di ma dàq ci biti. Noonu la police jëlee waa ji, pamti pamtee ko, génne ko, yóbbu police. Mais heureusement ba waa ji amee vidéo. Loolu nag moo sauvé waa ji, ndax ndaw si amul fen bu mu fenalul waa ji ci kanamu policier yi pour ñu tëj waa ji. Ca la ay collègue am nag doon waxtaan ak jëkkër ji, daane ko aha kon lii moo taxoon ndaw si def planning, ndax brin la defoon ci loxo bi ne yow yaa ni ko fii ba 4 ans, bu ñu amee 4 ans de mariage ci la ñuy doog a am doom. Jigéen ñi respecté leen seen jëkkër yi, bàyyi leen njaaloo,